Seex, ñu ngi fii ci biir Masaalikul Jinaan, fekk fi suñu jëwriñ yi nga xamante ne ku ne xàmmee na ko ci waa Seeseen yi, waa kër Seex Ndigal Seen yi, mu nekk Parcelle di fa def liggéey bu am solo. Ndaw ñëpp mu jubbanti leen, teg leen ci yoonu Baay Faal wala akub taalibe. Tey ñu ñëw ci Masaalikul Jinaan fekk ko fi. Galaay taalibe Bamba ne dafa bëgg a laaj ay kàddu yu seede, mu soññu mbokki taalibe yi, wax doxinu Baay Faal wala melinu murit ak ndam li Serigne Touba amaat tey ci Ndakaaru, muy cey Serigne Touba gi ñuy dëkkee rek. Kilifa gi, ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi lay delloo ziar, di sant Yàlla, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di julli ci nabil Mustafa alayhi salaatu wasalaam, di sant Serigne Touba, di sant Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah mi nga xamante ne lu ne ci xeetu séeréer rek ci moom la ko Yàlla ak Sëñ Touba teg ci loxoom. Waaye itam di ziyaare suñu yaakaar teeg ëllëg ki nga xamante ne ñun ñii di wax ak ku ñu melal na nga mel, moom moo tax ñu mel ni ñu mel, bay melalaate na kooku mel. Te loolu itam lépp doon diine, doon lislaam. Ñu am ci mbégte ak kontante. Tey nag ñu teewoon fii teewaayu Serigne Cheikh Ndigal Sène. Démb mu woo ma, amoon yéene ñëw lool, waaye nag mu am tuuti ité yoo xamante ne rek sëñ bi de ko jox ndigal mu nekk ca. Mu ne bu ma fi teewee rek teewal naa ko fi teewaayam. Mu joxoon ñu itam ay addiya yu am solo pour ñu waroon ko def ci inauguration bis bi, comme nam ko daan defee rek bi ñuy liggéey daara jumaa ji ak léegi loxo mosu cee jug. Waaye nag ba nii mu mate itam mu joxaat ñu addiya, ñu indi ko, war ko def ay barkeelu, war a ziyaare itam kilifa gi nga xamante ne moo di Serigne Mountakha Mbacké, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñun itam ñun doomam lañ, ñu ñuy wax sëñ Bara Sène général, ñoo ko nekkal diggante Ndakaaru ak bitim réew, comme ni nga ko waxee léegi rek, di tàggat mbokki taalibe séeréer yi ci diine ak itam yaru Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ak itam moom sëñ Cheikh Ndigal li mu def ci ñun lépp lépp doon liggéey ak jaamu Yàlla ak itam weetal ko, doo laal caaxaan, doo ko jege. Ci loolu rek lañ nekk. Ba liggéey gu mag gi nga xamante ne payor la gu ñu fay Serigne Touba Xaadimu Rasuul, fay ko l'islam, ndax lii l'islam gépp moo ci siggi. Defe naa ne waxuma ku fi ñëw, waaye boo ko déggee rek, dégg gi rek te gisoo ko ci image sax, war ngaa xam ne lii moom sedd na xol, te itam méngoo na ak loo xamante ne payooru Yàlla feeñati na fi ku baax.
Waaw, sëñ bi, dégg nañu ci kàddu yi nga wax léegi, maanaam liggéey bu rëy bi ngay def ci biir ndaw séeréer si. Tey ñu baal ma sax ci kàddu yi, maanaam niñ ne woon ceddo bari na ci séeréer si, tey nga nekk Parcelle dajale ndaw ñi, góor ak jigéen. Man xam naa ci dara, ndax bu samedi jotee dinaa gis délégation jigéen ñi, gis délégation góor ñi. Samedi nga tënk ko ci taalibe yi ba nangu ko ci ñoom. Liggéey bu yomboon la wala bu jafe?
Waaw, xam nga loolu moom mënta yomb, ndax samedi ak dimanche, comme ni ko gars yi daan waxee rek, mën naa sax dooli ci, ndax saytaane demoon na ba bëgg a gagné vendredi bi ñu koy wax VSD, nga xamante ne jëloon nañ vendredi bi ak samedi bi ak dimanche bi yëpp, maanaam tënk ko ci am po. Waaye loolu boo ko bëggee foqati ci loxol saytaane, te saytaane moom maanaam comme ajana ci kaw suuf la yore, koo xamante ne dalaa xes ba këf ba gëm loola ni maanaam jamono moom boo ci nekkee da ngaa war a dund sa dund, dara warul a ko yàqal, pour nga génnee kooku ci loolu mënta doon lu yomb. Xëy na nag ndimbalu Yàlla moom ak sëñ Tuubaa ak mbaaxu sëñ Cheikh Ndigal mën na lu nekk. Loolu rek moo ñu dimbali ba ñu foqati ko ci loxol saytaane, jébal ko sëñ Cheikh Ndigal, mu jébal ko Cheikh Ismaïla Diouf Nourla, mu jébal ko sëñ Tuubaa yaakaari jaam ñi. Loolu rek moo ci nekk, mais mënta doon liggéey bu yomb nag, surtout nag ci ndaw, loolu moom mënta yomb.
Waaw, ci foofu laay kon it ma ne boo xoolee dama naan borom Seeseen ku Yàlla dimbali la, ndax bu jëlee maanaam ci kàddu yi sax wala ci melokaan na ak ndaw, boole kook ndaw ñi pour mu jubbanti leen, ndaw rek a mën a wàcc ci terrain bi.
Dëgg.
Noonu buñ la ko defee.
Waaw, loolu moom maanaam ci njëlbeen ga rek lay doon, ndax dañoo wax ne boo bëggee ji gu baax, boo bëggee gàncax bu baax, da ngay ut ji gu baax, ji ko ci suuf su baax. Koo bëgg mu baax bay baaxal, utal ko ndey ju baax. Ñun nag mënuñoo wax ne suñu ndey baax na, waaye mën nañoo wax ni ki ko yor moom baax na te mën naa jubanti, kon jubanti na ko ba mu mën a mel ba am ko mel ni ñun. Kon nag ci loolu rek lañ jaar ba lii yëpp mën a am. Du lu yomb nag, du lu yomb de, ndax jamono gi moom xam nga ne xëccoo la ci boor bu nekk, xëccoo la ci boor bu nekk. Loolu itam ci lañ jaar, gëm ni yoonu Sëñ Tuubaa du wax kese, jëf la. Muy li Sëñ Tuubaa wax: tuuba li abdin muridin saadiqin lahumo bi xidmatin aw bi hubin aw bi adiyat. May tere nag toujours ma di wax ni damay bañ ci ku féete ci aw bi waxin, aw bi xoolin, aw bi mbuqee, aw bi siis, aw bi ñaaw, aw bi xesaw. Loolu moom dama ko ciy tere. Sëñ Tuubaa wootewul loolu. Moom li mu woote rek mooy liggéey, te loolu Yàllaa ko njëkk a wax ci Alxuraan: yaa ayyuhal lazina amanu hal adullukum ala tijarati tunjikum min asabin alimin tu'minuuna billahi wa rasuli wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum salikum xayrun lakum in kuntum ta'maloon. Ku ñëw fii tey nga xam ne liggéey rek moo am solo. Loolu lañ ñu tàggat, loolu lañ gëm, loolu lañ nekk di ko liggéey ba Je me rappelle 2014 laa ko fi njëkk a ganale moom sëñ Cheikh Ndigal, def ci lu bëri, waaye mu delloo ma nag lu raw la ma ca defoon. Ma taxawoon nag ne balaa mu fee dellu seeti moom dinaa ko tabaxal kër goo xamante ne dama ko koy jox addiya. Yaakaar naa loolu ñëpp teg nañ ci seen bët. Kër googu noppi na ba inauguré na ko le 20 juillet gi passé. Ma def ci 200 millions ak hélicoptère ak ay 8-8 lépp jox ko ko addiya. Waaye loolu yëpp rek day wane liggéeyu Sëñ Tuubaa, ndax luñ ñun luñ ci def rek du loo xamante ni dañ cee gis suñu bopp, dañuy gëm ne Sëñ Tuubaa rek moo xàll yoon wi tey baaxal fépp. Kon foofu rek la ñuy gàttal kaddu yi.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Tàllal loxo yi rek.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, bismillah.